Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Donc toll naa foo xamante ne pour ma innover waat, dama naan est-ce que yéeguma ba mbëkk plafond bi, ci wàccaat laa toll fu mu toll nii. Waaw, donc dinaa def sama kemtulaay kàttan rek. Li ma mën pour Sénégalais yi bég, dinaa ko def. Je pense que bés bi rek, Ama Baldé Modou Lo moom kase innovation la. Loolu rek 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 doy na innovation. Waaw, di tooñaale sama gars yi, di leen wax damay ragal rek ñu toppandoo ba moo damay bàyyi ñuy def, ma leen di toppandoo, incha Allah. Jërëjëf.
Ama ayca.
Waaw, koo bëree mbapat kay xam na ko bu baax a baax. Modou Lo xam na ma bu baax a baax. Man moom mbapat lañ bëre, xam na ma bu baax a baax. Moo may jàngat lu nekk si man yëpp, xam na ko wax dëgg Yàlla. Kon nu ma ko xamee, xam na dañuy ñaan Yàlla.
Mais Boobaak léegi yàgg na, Ama, mbapat boobu ak léegi.
Waaw, boobu xale
Sël sëll nga woon, sëll bi màgg na.
Doon yëg.
Modou jël na fi roi des arènes.
Ba doon xarañ loo.
Xam nga Modou Lo ba ma daan sama papa lan la ma
Te boobu simple la woon, dóor ngeen di daje.
Waaw.
Xam nga boobu Modou Lo ba ma daan sama papa lan la ma wax? An ko cukayal, an ko cukayal.
Loolooy lan?
Xale bu ndaw la.
Xale bu ndaw nga.
Ba may daan.
An ko ci ko yàlla.
Waaw, xale bu ndaw nga, di nga màggi.
Waaw, dama noppi, demal entraîné ji. Man ba may bëree Modou Lo xaw ma entraînement de. Ba ma daane ba suba si laa xam entraînement. Man Modou Lo moo ma def champion, wax dëgg Yàlla. Billaay, dama koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Bu ma tabaxee sama kër papa, Yàlla ak Modou Lo la. Man jour laa woon, football rek laa mënoon. Waaye Modou Lo ba ma daane laa takk sama tànk, takk sama daal, takk sama lépp. Wax dëgg Yàlla, dama koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Lépp lu ma am si làmb, Yàlla ak moom la. Su ma déggee roi des arènes tamit, Yàlla ak moom la. Jërëjëf.
Et puis li ci xam nga Alaaji Malick, Alaaji Malick, dafa am lu am solo lu ma gis ci Modou Lo, gis ko tamit ci Ama Baldé. Lu am solo mooy que ne ñoom ñaar ñëpp, coow li coow li, kenn ku nekk jox na sa morom cër.
Waaw, loolu
Te kenn ku nekk yaa ngi yëkkati ay kàddu yu rafet jëmee sa morom.
Ça c'est vrai.
Donc kon ñun amateurs yi ak ñun supporters yi, nañu gën a góorgóorlu rek, gën a apaiser ba le 22 incha Allah ñu def face to face bi. Le 13 mars nag ñu daal di def jàkkaarloo bi.
Waaw, mais Cheikh.
Waaw.
Man Ama bu ma ko déggee muy wax, xam naa Ama est-ce que jàppul ni Malick Thiandoum la war a bëreel ko. Ama boo waxee mu ne maa ngi koy gërëm ci roi des arènes bi. Yow, ah, li ñu naan vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Yow léegi reye ko waa ji ba pare commencé ko tàggee. Mais ci sa lay la nga ko teg, wala ci mën lay la, wala ci mën a bëre, wala ci am doole, wala ci am gàllaaj, wala jàpp ni yaa ko mën?
Mais Malick, yow Ama, est-ce que yow lay waxal?
Non, man lay waxal.
Yow lay waxal kay, ndax yow xaritu Modou Lo nga.
Mais grand, loo gëm mu fekk si la, loo gëmul gëmu la. Wax dëgg Yàlla, loo gëmul gëmu la. Damaa gëm damay doon roi des arènes, barke Sëñ Fall. Loo gëm mu gëm la. Nit dañ lay fekk si yoon, yoon dañ lay fekk si nit, duñ la fekk na tëdd di la yóbbaale, dañ lay fekk si yoon rek yóbbaale la. Loo gëm mu gëm la. Roi des arènes dama ko gëm mu gëm, mu doon sama xarit, ma doon copain.
Waaye dégg nga loolu. Non, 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 le 22 janvier nar naa neex.
Mais xanaa maa mën a laaj.
Non Malick, mais Malick, Malick, da nga di làmb nag. Da nga di làmb nag.
Il fallait que mu génne loolu ci biir bi.
Da nga di làmb nag. Ah oui.
Mame Alassane Seck, Immédia. Il est où?
Mame Alassane Seck.
Merci Mame Alassane. Nee na posé nañu question bi mu bëggoon laaj. Babacar Diom, Arène TV. Sëñ Babacar Ndam. Waaw, jaar naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu assistance bi fi nekk yëpp.
Babacar, gisuma la de.
Ama, maa ngi nii, yaa may gis.
Bon.
Non, Babacar, Babacar fan la? Babacar léegi arène.
Les arènes TV.
Ah ok.
Waaw, mooy seetu làmb ji, du mën a ñàkk.
Ndeysaan.
Mu bàyyi ci xel. Maa ngi lay nuyu, sëñ Fallou.
Di lay fay. Babacar.
Di la ziar, di la ñaanal jàmm, di nuyu Cheikh Sarr, le grand animateur. Di nuyu le grand ménage Mbaye Diagne, di nuyu suñu grand frère Thiandoum, moom suñu idole la, di nuyu tamit assistance bi yëpp. Mais di nuyu Modou Mbaye encore une fois, parce que li tax ma koy nuyu tout le temps rek, xëy na moom ñoo ko mag si at, mais moo ñu mag si lii ñuy def, te loolu dafay baax tout le temps boo taxawee nga di ko wax, di ko génne. Kon Modou, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, nuyu gaay. Waaw, di nuyu suñu grand bi tamit Madoune Diouf ak Adja Pël.
Eh boy, laajal ñu dem.
Voilà, kon ñu dem. Ah, Luc Nicolaï, sama question bu njëkk si moom lay jëm, parce que dama seetlu que ni Luc, maanaam ay làmbam, ba may tàpp ja commencé di topp làmb, wala bi Luc duggee si làmb may topp làmb, Luc, dama gis que ni yow tout le temps rek, maanaam say affaire da nga ciy créer benn problème boo xam ne day niru problème ba dem ba àddina bi yëpp jàpp ko di ci coow.
Ba mbir ma fa muy mujj ji mooy ñu naa mbir ma mujj na am. Xaw ma lu xew. Loolu sa bataille, maanaam sa waa stratégie de combat la wala li ngay lan la? Bi ci des mooy maa ngi far jiwu bay ñu ne Modou Lo dafa dem INSEPS, te yaa ngi wax le 22 jàkkaarloo. Bu fekkente ne Modou Lo moom ñëwul, bu dee loolu confirmé na, bu ñëwul le 22, lan moo ko mën a fekk ci ñàkk a teew boobu? Parce que lu may gëstu la ci làmb, comme ñun ci làmb la ñuy xëy ci gon. Ama tamit li ma koy laaj, defe naa ne mën naa ne sax laaj nañ ko ba pare, defe naa ne, waaye nag dinaa ko laaj lenn, parce que gis nañ Balla Gaye de bi muy daan Modou Lo combat passé, defe naa ne àndoon ngeen di liggéey, parce que yéen a bokk famille, doonte dëkkoo Géejawaay, waaye yéen a bokk Fallaye ak lees la. Est-ce que bés bii nga jëm muy bés bu rëy, Balla bëri ak Modou ñaari yoon daan ko di sa grand frère, est-ce que yaag Balla ak ñoom Sa Thiès actuellement yéen a ngi liggéey ci combat bi, wala yaa ngi ciy liggéey ak ñoom pour ñu dolli la lu jëm ci wàllum contact wala ñu dolli la lu jëm ci wàllum xel ci Modou? Parce que yaa ko wax, Modou nee nga champion mu mag la. Arène nationale suuf sa bëri na lool, mbër yu bëri am na fa feeñ ci ñoom.
Waaye benn ngay laaj wala ñaata? Bu ma fontoo. Loolu léegi gars yi nee na may nañ la buuñaa boobu suufu su arène nationale si, loo ci wax?
Waaw, merci Peul. Waaw, suuf sa, xam nga suuf sa boo déggee ma di ko wax grand, parce que arène nationale suñu waaye xam nga dañoo xarañ liggéey bi ñu ko liggéey, maanaam boo tegee sa tànk, boo andiwul condition physique bu doy, andiwoo coffre bu bari, ah, da ngay gaaw añ jafe-jafe. Parce que xam nga Demba Diop mas nañ fa mbër mu daanu, mbër tarxis na fa daan ndax gazon la, mais lii suuf la. Est-ce que loolu lépp yéen mbër yi tey ak seen coach yi yéen a ngi adapté ci liggéey boobu pour di ci liggéey? Parce que nag mbër yu baree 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 bari, boo bëggee dégg dëgg, ñu nga fa commencé di leen di fa feeñ ndax suuf sa na mu mel.
Est-ce que entraîné wul arène nationale comme ci wetam la nekk? Luc, beneen bi question subsidiaire mooy le 22 dafa nekk la veille des élections municipales. Gars yi ni force de l'ordre yëpp dañ leen di consigner. Est-ce que du am problème mu sécurité pour tenir li nga xam ni moo di face to face bi? Commandant Thioune sax nee na ma ñëpp consigner nañ leen, yónnee na ma message.
Waaw, man mii di wax ak yow yónnee na ma message, mais man dama gëm ne comme ni ma ko waxee, Ama Baldé ak Modou Lo, jour boobu jarul sécurité. Non, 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 man gëm naa loolu. Ama ngi nii toog, Ama da nga koy weddi ah?
Non, bu dee sama supporter rek jàmm lay indi, incha Allah.
Voilà. Muy supporter, non, jarul sécurité. Te sécurité dina am, dina am lu mu néew néew dina am. Mënuñoo consigner sécurité yëpp ci Sénégal ndax élection am na, mais sport aussi ci askan bi la bokk, ci réew mi la bokk, te dañ ko war a def. Ndax ñii tey toog fii tey du ñu jël lépp mobiliser ko def ko politique, ndax politique yi ni ñu soxlaa sport, ñun noonu la ñu soxlawee politiciens yi. Donc ñoom, je pense que événement bu mel nii sax da leen di arranger pour apaiser nit ñi, apaiser vraiment xol yi, ñëpp nekk ci jàmm, lépp doon fet. Parce que élection du xeex. Ah, élection bu ñu demee ba naan dañuy consigner force de l'ordre, c'est que dootul yoon, parce que élection dañuy dagaan bàgganu askan bi. Donc tey ku ne day jël ku la neex nga dugal fa sa baat. Donc bu ñu toogee ba naan ay dañuy consigner ñëpp, donc y a un problème dans les élections, dañu waxante dëgg. Donc sport la, ñun ñëpp nañ ko bokk ndey bokk baay, di féliciter, gërëm suñu politiciens yëpp, di leen ñaanal képp koo xam ne ndam bi yow la jik, yàlla na la ko yàlla may. Di leen gërëm, di leen sant. Babacar, waaw, question bi nga ma waxoon.
Waaw, maanaam par rapport ak maanaam boo xoolee boobu ba tey coow li, maanaam dina am ak du am.
Waaw, yow Babacar, yow 99 boobu yow yaa ngi ci presse, yaa ngi ci làmb. Kon boog doon nga suivre sumay événement.
Waaw, moo tax ma ne ba nga commencé ba tey.
Moo tax may wax toujours, wax saa ko wax Beuz Ibrahima, ma ne ko Babacar, c'est un élément exceptionnel. Da nga bay sa waar ci làmb, Babacar. Borom jom nga, borom fulla nga, borom fayda nga. Li nga am da nga ko mérité de. Barke Rasulullah, yàlla rek moo ma tiim. Da nga mérité li nga yor, parce que nit noonu. Malick Thiandoum mii tey di présenté, am na fu mu jaar. Jaar na rajo Thiès yi di def ay nawetaan ak ay affaires yooyu, ba tey mu egsi fi mu egsi. Keneen ak keneen ak keneen. Donc man mii di wax ak yéen, am na fu ma jaar, dama am jeunesse, am fu ma jaar. Tu as beaucoup de mérite. Ak ñeneen ñu bare ñu toog fii, ay jàmbaar lañu. Yàlla na leen suñu borom taxawu. Maa ngi leen koy ñaanal. Di leen wax nag ne leen combat bii jàmm ci am, ni ma leen ko waxee woon ci conférence de presse bële. Jàmm moo ciy am, jàmm moo ciy am. Incha Allah dinañ ko bëre ci yoon, face à face dina am fii, dina am feneen ak feneen ak feneen. Open press am, affaire bi neex, bés ba ñu tëj barrière yi. Suuf ba nag dinaa la ci tontu, man maa la ciy tontu, keneen du la ci tontu.
Ma ne bàyyil mbër yi bëree.
Déedéet Malick, dama seetlu benn affaire. Dañu tëgg Demba Diop ba tàyyi ak stade de l'Amitié. Bu problème amaan, autorité yëpp doon wàcc ci biir géew bi ñëw di arranger. Waaye gis naa léegi ñëwatuñu de. Ku ci daw ñaari baat daw ci biir affaire bi, ci biir suuf bi, dem ñëwaat. Boo yéegee, boo ñibbee, da ngay jët garabu tooy. Waaw, donc tey man gis naa aussi réunion bi ñu nekkoon, Mbaye Diagne mu nga fa woon, Bira sax doon woo sapeur pompier yi, président Bira di ko nuyu au passage, naan nañu arrosé suuf bi ndax suuf bi dafa bare. Donc li nga wax dëgg la, Babacar, mais bon, loolu aussi mbër yi dañu war a entraîner. Yaakaar naa ne Ama quand même loolu waru koo jaaxal. Modou Lo moom xam na bu baax ne contrat moo ñu lié. Le pas mais da ci dafa ñeme dem te mënul ñëw le 22. Le 22 ñu am signature. Bu demoon sax tey, le 22 day ñëw par force, day ñëw ci signature bi, mënu ci dara parce que contrat moo ñu lié. Contrat la moo ñu lié, contrat boobu da koy respecté par force. Loolu mënul am passé outre, mënul nekk. Wala boog mu bëgg a daw Ama comme ni mu ko daan defee rek boobu ba léegi, ah, parce que ñun gis nañ ne boobu ba léegi Ama njëkk ñëw, wax dëgg Yàlla, ah.
Boo amul sécurité, bu sécurité.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.